Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Tey dañu woote woon pour jox école yi fourniture scolaire yi. At mu nekk nag dañ koy def. Tey bi école ubbee, ñu woo IEF bi, woo directeur école yi, woo waa commune bi pour ñu fekkee jataay bi nga xam ne jataay bu am solo la, ndax xam nga ni sàkku xam-xam dafa am solo ci askan wi. Ñu ngi wax ci Alxuraan sax, sàkku xam-xam jar na dem ba Chine. Waaye xale yi nga xam ne ñoo nekk ndongo daara fii ci commune di élève, suñu ay doom, suñu ay jarbaat lañu. Donc bu ñu jëlee fourniture bi jox leen, wàññil nañu seen waajur peut-être dépense, ndax tey jii jamono dafa métti te waajur yu bari ñi ngi jàng toog jafe-jafe yooyu. Donc li nga xam ne maire bi def na ko, daf ko def ngir askan wi, daf ko def parce que daf ko war a def, muy ay fourniture yu ñu joxe école bu nekk: Ibrahima Kouaté, Amadou Seck A, Amadou Seck B, Derklé 2A, Derklé 2B ak Derklé 3, mu juróom-benn cours yoo nga xam ne tey jii jox nañ leen fourniture. Seen directeur ñëw fi, seen président de comité de gestion ñëw, seen président association parents d'élèves ñëw. Donc lu am solo la, ndax dañu gëm ni ci njàng, ci éducation la réew mi di développé, ci éducation la ñuy tabax nit.
Ñu bëggoon a xam tey jii nii ñaata ngeen évaluer si loolu.
Xaalis bu takku la. Xam nga juróom-benn école nga jox leen fourniture yu toll, xaalis bu takku la. Lim bi amul solo, li am solo rek mooy yéene bi ak jëf ji. Donc loolu laa bëgg ñu di ko téye, ndax at mu nekk ñu def ko, te mooy suñu wareef aussi. Te duñu taxaw fii. Wax naa leen ni ginnaaw fourniture yi leen jox, am na semb yu mag, travaux yu mag yoo xam ne fas yéene nañ ko amal ci école yi, soppi xar kanamu école yi, tabax ñu dem en hauteur, au lieu que muy nekk rek ay écoles yoo xam ni niveau zéro la, mais ñuy dem en hauteur. Am nañu yéene bi. Donc am nañu yéene aussi delloo si cantine scolaire, am nañu yéene aussi delloo si UASSU au niveau de la commune, am nañu yéene aussi renforcer sécurité ci école yi, dàq lépp luy nuisance ak problème alentour école. Donc yooyu yëpp, xam nga, dafa laaj waxtaan, dafa laaj ñu tooye ko. Ñu ngi ci liggéey et dañ ci ànd ak IEF, ànd ci ak directeur yi, ànd ci ak président du comité de gestion ak président association parents d'élèves.
Tey nag ñu gis nag comme tey ñi nga xam ne ay néew doole lañu, seen loxo jotul, mais jotuñu am si bagage yu ñu leen jógee jox, bu ñu si bëggee nu ñuy def?
Xam nga ñun bala ñuy jox fourniture yi, dañuy wër école bu nekk, ñu laaj directeur bi ñaata élève nga am, ñaata classe nga am. Ci loolu la ñuy sukkandiku pour jox fourniture. Élève bu nekk war na am fourniture. Et ci biir loolu sax maa ngi sant ak di gërëm ñi nga xam ne ay partenaires la, ñoo ñuy jàppale ci fourniture, ndax barki démb rek am na ancien élève Derklé 2B yu fi ñëw joxe ay fourniture yu am solo. Loolu lu ñu rafetlu la. Am na ñeneen ñu koy def te duñu koy sax. Donc pour wax ni école bi école yu communauté bi la, du école yu directeur bi, du école yu maire bi, école yu ñëpp la. Lu ñëpp bokk nag, dañ ko war di toog di ko waxtaane, jëf ji gën a rafet, mu jëm ci kanam. Jërëjëf.
Man maa ngi tudd Ndeye Selbe Badiane, madame Sarr, épouse Sarr, ñëwoon teew si fii ci cérémonie de remise de fourniture scolaire boo xam ne monsieur le maire de la commune de Dieuppeul Derklé moo ci invité. Mu nekk nag cérémonie bu am solo boo xam ne daanaka directeur yi ñëw nañ teew si fa, ay waajur, ay président CG ñëw nañ teew ci loolu, ndax dafa nekk lu am solo. Monsieur le maire de la commune Derklé daal di génne li nga xam ne mooy ay fournitures yu takku, waaye itam matériel pédagogique yoo xam ne équipe pédagogique ñoo ko moom, fourniture yi élèves ñoom ñoo ko moom. Ñu joxe ko nag ci waxtu bu baax, ndax fi mu nekk nii xale yi soxla nañ ko, te tam def na loo xam ne waajur yi dina leen soulager, maanaam dina jàppale na leen lool. Mu nekk lu am solo, muy occasion boo xam ne tam jël nañ ko wax ak jàngalekat yi fi nekk, wax ak waajur yi, ndaxte ressources yi nga xam ne tey moom la monsieur le maire génne jox ko directeur d'école yi, dafa nekk loo xam ne dafa war a yegg ci xale yi. Xale yi dañ ko war a jëfandikoo ba nga xam ne njàng mi dina seen njàng na mën jëm kanam. Li nga xam ne matériel pédagogique bi nga xam ne tam directeur ñoom ñoo ko moom ak équipe pédagogique, maanaam jàngalekat yi, dafa war a lekk nekk loo xam ne jàngale dañ ci war a gis seen bopp. Donc jàng bi war a jëm kanam fii nga xam ne mooy commune Dieuppeul Derklé. Résultat yi ñu amoon daaw gën a mën a yokku, ndax wax dëgg Yàlla taxawu nañ fii xale yi, waaye tam collaboration bi entre école bi ak milieu bi nekk loo xam ne tam lu gën a war a leer la.
Maire bi tam, occasion la woon pour mu woo ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi, moom mooy directeur yi tam, ñu gën a mën a jogante ak moom, ñu gën a waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne ñu koy def ci école bi. Intervention partenaire yoo xam ne dañuy ñëw par exemple pour tabax, loolu baa ñu koy def tous dañu war a ñëw waxtaan ci nga xam ne kii mooy monsieur le maire, waaye dañ directeur da war a orienter également ki nga xam ne mooy partenaire bi auprès de l'IEF pour que ñu mën koy intégrer, ñu mën a xam d'abord moom mooy kan ak lan la fas yéene def ci école bi balaa ñu koy autoriser na mu koy def. Ndax ñun dañ am rapport boo xam ne dañ ko war a yónnee ministère éducation, rapport boo xam ne lépp loo xam ne def nañ ko suñu école da ci war a feeñ, waaye bépp intervention boo xam ne monsieur le maire da koy def ci école yi aussi, loolu war naa ko xam pour mën ko dugal aussi ci rapport boobu. Muy moment bu am solo boo xam ne tey ñëw nañ teew ko fii, di ko rafetlu lool, di ñaan Yàlla lépp luñ fi indi comme ressource vraiment mu mën a feeñ ci, mu am jeexital ci résultat xale yi. Bien sûr, ñun IEF, ñun duñu toog, duñu noppalu ci ay xalaat yoo xam ne dañuy fexe ba xale yi nekk ci conditions yu mucc ayib. Li ma tàmbale woon sànq ci waxtaan bureau maire mooy environnement scolaire bi. Déjà war nañ fexe ba suñu école yi, cadre bi neex, cadre bi jovial, ba nga xam ne xale yi dañuy yàkkamti ñëw école, toilette yi nekk ay toilettes yu set. Mais pour cela, il va falloir que maire yi aussi jàppale ñu, envoyé ay femmes de charge, envoyé ay góor ñoo xam ne dañuy ñëw di ko nettoyer avant pour autant ah xale yi cours yi commencé. Loolu yëpp ay waxtaan la laaj pour que bu ñu leen nettoyer ba pare, ñu mën a tëj toilette yi, denc ko ba xam ne 7h30 xale yi ñëw na, ñu mën leen ubbil. Bu xale yi wàccee tam, ñu tëjaat. Loolu tam dafa laaj sécurité, te monsieur le maire s'est engagé pour que vraiment taxaw ci li nga xam ne mooy gardien yi, gardien mu nekk gardien de nuit wala gardien de jour, ñoo xam ne kii dañu rëy, dañuy awante liggéey bi, kii taxaw de 8 heures à 13 heures ci buntu école bi pour filtrer les entrées et les sorties, kuy dugg ak kuy génn ci école yi. Parce que loolu bu amulee, dafay mel na suñu élèves dañ leen exposé, suñu jàngalekat dañ leen di exposé. Donc même yenn structure da nga gis amul benn gardien, donc on est tous exposés. Loolu monsieur le maire de la commune de Derklé taxaw na ci, donc jox na joxe engagement am pour jàppale ñu tam ci loolu.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.